Di xamal nag ne balaa may ñëw si wàllu financement yi, dafa am lu ma bëgg a leeral tuuti si yenn ñi nga xam ne nee nañ ay opposition lañ nekk fii si dëkk bi di sos ak di kàcc. Loolu mayuñu leen ko, ndax si dëkk bi ngeen dëkk, wante ñun si dëkk bi leen dëkk te xam nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Ndax da ngeen di toog di inventé si biir élection yi weesu daan ne sëriñ bi borom ñaari tur yi man du ma si jaar, daa ñaan président Macky Sall, président Macky Sall daal di bañ. Loolu ma leen di wax fii ma nekk, yéen saam, yéen soxna yi, loolu ñoom ñoo ko wax, ñoom opposition bi. Te dégg naa si kenn koo xam ne Abdou Mbacké Bara Dolly, moom toujours ay waxam ak lépp ay nar la, ay kàcc la. Wax na fii ne sëriñ bi ñaan na président, loolu président Macky Sall gàntal ko. Loolu ma leen di wax, yéen waa Saam yii ak yéen ñi nekk Touba, loolu du dëgg. Lépp lu sëriñ bi mos a wax président lu jëm si Touba, président Macky Sall na ko fekk si sëriñ bi defal ko na mu ko bëggee. Mbirum ñaari tur yooyu ñuy wax, ñoom ñooñu ñooy làqatu di wax, wante moom Bruxelles bi géew nga xam ne dafay dem muy Bruxelles, moom xam nañ tubaab ba nga xam ne moom la fay fekk, moom Abdou Mbacké moom. Kon bu ñu tax a wax, ndax ñun xam nañ ko, bi seen ma ngay dem Bruxelles, am benn tubaab boo xam ne moom la fay fekk di nekk ak moom. Kon buy wax mbirum ñaari tur yi, na xoolaat boppam. Barki démb rek mu ngi taxaw moom ba ñuy wax na ko na ngay bàyyi rocc gi ngay def sa kanam, ndax xam naa tib yi mu doon jënd dafa seer, xam naa moo tax mënatu kaa jënd. Na dem bàyyi xel ne moom am na loo xam ne da koy wax ne moom surtout Sëriñ Tuubaa la. Kon na bàyyi xel tib yooyu nga xam ne da koy diw si yaramam muy rocc. Di ko waxal nag lu woonoon woni na ñu ngi fas yéene nag nekk ak yow si dëkk bii. Lépp loo baax si cin li rek na nañ ko ñeer ngir président Macky Sall lii nga xam ne sumb na ko si réew mi, di ko defal si réew mi, di ko rafet, di ko defal Touba gi ñu dëkk, duñ nangu kenn mboco mboco di ko yàq, te dañ see fas yéene taxaw ngir président Macky Sall am majorité assemblée nationale. Te su ma waxee ak yow loolu na nga ko gëm, ndax man awma lu may tiit. La ma say dolli mooy dégg naa barki démb ñuy wax ne sëñ Mountakha lu ko président wax du ko def. Loolu ñuy wax loolu dara du si dëgg, ndax keroog si Ndakaaru rek Serigne Bass moo wax jëwriñ ba fa nekk muy Mbàkki na ko waxal nit ñi ñu dégg na jumaa ji président Macky Sall yëkkati na 1 milliard dugal si. Kon loolu man waxuma ko, keneen waxu ko, Cheikh Bass moo ko wax, moo tax ñu jottali woon loolu. Kon nañ bàyyi di yàq xelu nit ñi, xam ne président Macky Sall li ko ñor mooy réew mi, wante li ko ëppal solo mooy fii ñu nekk muy Touba, te mu ngi ci def kéemti lay kattanam di si def loo xam ne benn président defu ko woon. Maa ngi koy dégg mu ne morgue bi nga xam ne dañ koy defar si hôpital bi, yàlla na ko président Macky Sall yàlla na si jiitu. Moom Abdou Mbacké nay xool waxinam, ndax moom kenn nawloowu ko. Président boo gisee mu wax loolu mooy jumaa boo ko tabaxee ba nopp, suñ borom moo ñu bind, te képp koo xam ne mos na dund na na faatu. Kon looloo tax mu ne ginnaaw tabax nañ jumaa ji ba noppi te morgue amagu fi, nana fi joxe xaalis boo xam ne nanañ fa tabax morgue. Képp koo xam ne suñ borom jël na, yàlla na yéex, buñ koy waajal si jumaa yi Masalik ñu mën a dem defar ko, ñëw taxawu ko, ñëw denc ko. Loolu la président Macky Sall waxee, wante du question ne président Macky Sall dafa yéene nit ñi ñu faatu. Kon moom waxam na koy xoolaat bu baax a baax. Di ko xamal nag ne ko mayuñu la dara fii si Touba, ñoo ko bokk te ëpp la woon ñu fi cër. Incha allahu rabbi nanañ fas yéene ànd ak président Macky Sall, nelawatuñu, yennuñu, lépp suñu temps muy président Macky Sall. Dimanche bii nga xam ne mu ngi jëm si élection yi, incha allahu rabbi ñu fas yéene ànd ak waa Sam, ànd ak jigéenu Touba yi, fas yéene jox majorité président Macky Sall assemblée nationale. Yéen nag soxna yi ma leen di waxal ne tey ba ma ñëwee, comme li ngeen di wax si financement yi, indil naa leen 100 000 yoo xam ne dama koy leen koy jox ngeen wëlbati ko seen biir. Loolu tàmbali la, wante dañuy ñëwaat fas yéene ànd ak yéen seeni soxla, lépp loo xam ne nanañ dëgg nañ ko, nanañ ko ànd ak yéen saafara leen ko, te du am benn jafe bu soobee suñu borom.